Fallou.
Fallou Clando. Borom Fass Mbao. Yoro Mbaye, ki nga andi kan la?
Kooku mooy Fallou Kalando.
Fallou Clando. Yoro Mbaye ngoog moo andi Fallou Clando. Mamor, nuyu naa la.
Fay nañ la.
Ah Mamor, foo toll? Jot nga avance?
Jotaguma avance, mbëri ñooy maytu. Dañuy tànn adversaire, mbëri dañuy tànn ay ñi ñuy bëreel.
Yow koy tànn?
Man nañ ma jox si ñu saf yi, man bëgguma lu yomb de.
Kon yaa ngi tànn?
Barke Serigne Bamba, bëgguma lu yomb.
Mais kon yaa ngi tànn?
Ku bëreeg Caat bu Waalo.
Waaw.
Bëreeg Pël bu Daaru.
Waaw.
Bëreeg Lengs.
Waaw.
Bëreeg Góoru Kumba. Bëreeg Boy Zil.
Waaw.
Bëreeg Sita bu Saalum.
Waaw.
Caat bu Waalo kese la si daan. Champion nga père.
Léegi fooy laaj?
Fii miin naa ko, maa fi njëkk a bëre. Barke Serigne Bamba, njëkk fi bëre combat spécial, njëkk fee daan drapeau. Ku ñëw baax na.
Foo jëm?
Ba mu ñoon ak Bébé Diène, ku daan nañ ma ñëw ñu bëre.
Liss Ndiago leen di bëre?
Non, du ma bëre ak Liss Ndiago, li sama rakk la.
Ah, sa rakk la.
Waaw.
Foo jëm kon?
Bëre ma ak ay xale. Waaw.
Fan nga jëm?
Si ponkal yi laa jëm. Si ponkal yi laa jóge, fa laay delluwaat.
Da ngay delluwaat.
Waaw. Doomu Fass baa ngi dox bi.
Ndeysaan.
Barke Serigne Bamba.
Le grand champion.
Di nuyu Moussa Souley borom Angleterre ak Maodo Ba borom France.
Dëgg la.
Barke Serigne Bamba, Jeelaane Ousseynou ak Assane.
Ndeysaan.
Waa Fass Mbao yëpp a ngi nii.
Spécial warul am sept personnes. Normalement 10 la war a am. Combat yi ndaw yi am sept, loolu mooy yoon.
Mooy yoon sax, spécial grand combat.
Mooy yoon, loolu mooy yoon.
Ibrahima
Ñu ne nee na nag nañ ko waxtaanee. Mais spécial moom grand combat la, bu amul 15 war na am 10 normalement. Dëgg dëgg.
Ibrahima, nuyu naa la.
Maa ngi ñëw sa waay, maa ngi ñëw, yow am nga ma ba pare.
Ndeysaan. Ibrahima, tey dafa tàng de.
Léegi lu ñu wax fii non moom laay lijjanti nii léegi. Dama bëgg a dugal neen am naa huit. Wàcce leen bagage ñuy dem. Kan ak kan mooy kan ak kan mooy dem?
Yëpp jeex na.
Kan ak kan mooy dem?
Père jàmbaar. Yaa naan noo andee tey Fallou Clando?
Waaw, Fallou suñu doomu ndey la, suñu lépp la.
Waaw.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu koy ñaanal ndam. Ndax moom nekk na koo xamante ni moom suñu lépp la. Mais après la tas yaakaar di comprendre.
Ah, après lay comprendre.
Waaw, après lay comprendre.
Ndeysaan. Ah, Thioune, da ngaa téye gaynde bi. Thioune, da ngaa téye gaynde bi.
Waaw, damaa téye gaynde.
Gaynde nu ñu koy téye nag? Gaynde kay day.
Gaynde amul droit dugg fii, bu duggee fii mat nit ñi dee léegi la.
Gaynde dañ laa téye. Ah, gaynde. Lu tax mu téye la? May jat ko.
Mamadou. Mamadou.
Ndeysaan. Gaynde bi nu mu tudd? Noo sant Njaay? Ndeysaan. Tey loo añee? Yàpp. Yàpp lay añee. Ndeysaan. Am moro ngoog.
Billaahi père, lamb ji nañ bàyyi may doon bi.
Borom arène nationale.
Ñu bàyyi mbëri paa yi ñuy bëreel, ñu bëre suñu biir.
Kan moo fi bëre mbëru
Waaye chaque jour fii gars yi booy war a jël seen morom yi di jël paa yi.
Kan la ñoom naa
Ñu bëre suñu biir, waaye naan sokaas man waxuma ñooñ. Wala dof bi doomu faas. Su ma yëmee rek ñu xam ñëw naa.
Da nga fanaanoo mer de, lan la?
Barke Serigne Bamba, dama fiy jógee ak naqar.
Mais loolu lan moo ko waraloon, defet boobu?
Waaw, mais lu war a am la tamit quoi. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax.
Liggéeyoo combat boobu?
Père, damaa liggéey ba yegg si fi ma yegg si man.
Non, combat boobu ngeen liggéeyoo, joxoo ko cër nu mu waree.
Non, dara, lamb la rek, lamb moom chaque jour mbër jum fii. Démb, bërki démb sax mbër jum na.
Dëgg la. Lu la jum la si combat boobu?
Non, xam nga rek dama doon xaar quoi.
Waaw.
Mais Dame Sène nañoo ñu bëre.
Dame men.
Barke Serigne Bamba, ëpp ma ay victoire rek. Huit victoire laa fi tegle.
Defet bi ko moo jël def nga ne na Dame ñëw.
Huit victoire laa fi tegle, père. Barke Serigne Touba.
Yow daal Dame Sène bëgg nga ko.
Dame Sène rek laa bëgg, bëgguma ay mbër yi nooy. Booy dee si àll na la gaynde rey.
Mais Dame Sène saf na sàpp de.
Loolu laa bëgg, dafa daanu ma daanu. Fii lañ ko daanee, fii lañ ma daanee. Gannaaw combat laa bëre fii.
Waaw. Donc gars yi dégg ngeen noonu, Mame Mor neen nañ ko jox Dame Sène.
Du nuyu Maodo Ba borom France. Ak Mosulay borom Angleterre. Ak Kems France.
Mais Mame Mor, lamb ji mu ngi dox.
Sama doom ndey. Lamb ji de moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Waaw, di ñaan Yàlla xeeb dolli.
Mais noo gisee saison ren bi, neex na?
Non, neex na trop. Waaw, dëgg Yàlla, saison bu neex lañ bëre. Waaw. Mais Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal, jàmm yàgg fi.
Amiin.
Mais père, sa site bi tamit ñoo ngi koy seetaan chaque jour, du ma tëdd te seetaanu ma ko. Xam man dibiteri laa yor.
Waaw.
Mais du ma tëdd si lal te dugguma site bi, wallaahi.
Iba Kane TV.
Barke Serigne Bamba.
Mais tey boo ma doon wax ma yokk ko, lan nga war a wax, lan laa si yokk?
Nga ut ñeneen ñaari nit ñu yor caméra di jël supporter bu ñuy dugg si, yow ngay jël mbëri.
Comprendre nga, ndax am na yoo xam da lay raw si biti quoi, te loolu armu làmb la.
Daal mu làmb la.
Waaw.
Cey sam waay.
Beneen booy wala sa doom wala kenn, xam nga. Mu gérer loolu noonu.
Amul benn problème.
Waaw.
Mais merci Momar.
Rafet na, waaw.